رمنا زكاة الذي بالقاف والنون ماذا يفعل من باد ومكنون بالله جل ودوان مقتدرا وهو رحيم جزائي وهو يغنيني بغنيت عن الأرباب في أبد وارتجي منه أكثر خير ممنون. إليه قد تزابين عن المنع وأطفال مجنون. وجاد واجلا خدام لمن أدان بمفروض ومسنون. زند القضاء للباب أذكره بها ولسقى ما خلبق مسنون. النبي قدير الذي دون وجاد لي بعزيز من ممنون. ناجيت مستغيثا ووزو كرم وقبل أن قضى الوادي وسنوني. يا الله يا حي يا قيوم خذ بيدي واسم جنابي بسر منك مكنون. أنت الحفيظ الذي أبغي وقايته فلتكفني كل مخلوق يحاسبني. ناجيتك اليوم يا من كنت لي كراما يا مونيا جودو بل وينسيني. أنت الكريم الذي تودي بلا سبب يا خير ساف سفا كل بنازين. شفيتني الأمام بل ما شكرت به كتابتي نونو قبل الباء وسين. كفيتني جملة الأعداء يا مليكي يا من عن النار راميني وتنجيني. رديت على.
سكرت إذ غزاني بخدمة ما يزالي ذا خدمة في العلاني له وفاء ولمي لو غدا بدهيا بما يحيي ممديا وغدا لي أغراديا زادا لدار الكرم.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi nga xam ne yéen ay mbaaxoo di seetaan Madina Info ak site internet bu mag bii nga xam ne mooy Xelcom Communication, ak ñi nga xam ne ñooy topp itam li nga xam ne mooy Mawahibou TV. Tey nag ñu ñëwoon leen ci kër Serigne Saliou Mbacké ci ziar bu mag bii nga xam ne moom la ñuy amal 1er janvier bu jot ci weer wi nga xam ne moo njëkk ci at mi. Tey nag ñu defee ko fii ci Touba kër Serigne Saliou Mbacké, fekk fi sunu sang bu baax bi Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou di ko ziar si. Waaye ànd koog nag waa daayira Jamaatu Salihin fii Xidmatil Xadim ci njiitul Serigne Djili Touré mi nga xam ne moo jiite daayira bi ak mbooloo mi nga xam ne ñoo bokk ci Jamaatu Salihin yëpp nag. Waaye xam ngeen ne ziar bi li ko waral rek mooy mbooloo mi dañoo daje ñoom ñëpp di liggéeyal Serigne Touba ci biir kuréel gi nga xam ne mooy Jamaatu Salihin. Ginnaaw bu ñu liggéeyee liggéey yooyu nag ba suñ borom dogal tool yi jeex, yeneen liggéey yi sëriñ bi doon liggéey lu noppi ci at mi, bañ dal at mu yees mi, dañuy daal di maasaloo ñun ñëpp ñëw, sëriñ bi jàppal nu bisub ziar muy doon at mu jot nag 1er janvier ci weer wi nga xam ne moo njëkk ci at mi, ñu koy siyaar si sëriñ bi, mu dina ko jàppal. Ziar bi nag jubluwuñ ci dara lu dul sëriñ bi ñuy liggéeyloo ngir Sëriñ Touba, nu ànd ceeg moom ba at mi jeex, ñu ñëw ci moom ne ko mbooloo maa ngi nii, waaye dajale ay addiya ak ay ziar ñëw jébbal ko sëriñ bi ak ay kàddu yu cant ak njukkal. Su ko defee moom itam mu daal di yëkkati ay kàddu yu soññee ak kàddu yu ngërëm yoo xam ne dana jëm ci mbooloo mi, ndax ku ànd ak mbooloo ñuy liggéeyal Sëriñ Touba war nga leen a amel ab soññee. Yow mi nga xam ne Yàlla dogal na yow yaa leen gën a xam liggéey bi, gën leen a xam ni liggéey bi doxee, te ku ne xam ne ne Serigne Cheikh moom Serigne Saliou aji xarañ la ci liggéeyal Serigne Touba. Bu ko defee nag Serigne Djili mi nga xam ne nag moo jiite Jamaatu Salihin ak mbooloo mi ko àndal yëpp, moom itam jaar fa tànki Serigne Cheikh ya, mooy lépp loo xam ne ndigal la tey bëgg-bëggu sëriñ bi, Serigne Djili Touré di ci taxaw moom mbooloom Jamaatu Salihin yëpp fu ñu mën a nekk ci réew mi. Su ko defee nag loolu mooy li nga xam ne moo sabab jotaay bi, mooy gën a xamante mbooloo mi daje, gën a nosu ci liggéeyal Serigne Touba Xaadim Rasul, waaye ñëw ziyaare sëñ bi nga xam ne du caay gi noonu waxtu woo ko bëgg a siyaar mën nga koo siyaar, te daje bi day gën a yombal li nga xam ne mooy liggéey bi. Kon nag loolu mooy tax ñuy daje ci bis bi di ñëw di ziyaare 1er janvier bu jot. Ren ji sax lañ koy doog a defee Touba, waaye at yëpp dañ ko daan defee Lagan, waaye ren Yàlla dogal na sëriñ bi woote ziyaar bi fii ci Touba.
أنت القدير الذي لا شيء يعجزه، فرد خارقان كل داخل لرد خارق من قتل سمادا ثم الوبو الواو يراك المجانين. دعوتك اليوم يا قار يا ملك يا من شكر له فالبيوني يا خير بالغني لا شريك له في الملك والحمد ينجيني ويغنيني. يا مالك الملك يا من جل ولد كل ذوي البذر وسانين وجيلي اليوم أسرارا تلاسموني فلتكفني كل شيء قد يعانيني.
أجيب دعائي بما
فاق سنونهنا يا مودي الجود ياتي بمدنون. أجيب دعائي بما فاق سنونهنا يا موني الجود ياتي بمدنون. نجوت من فتن الأعداء حسدوني بالمدى في ترا وسكاكين. أنبت إذ واجوني بالأسى لكم وروتم الكل مثل المساكين. على النبي صل بالتسليم بالكرامة والدور دي فغازا رجوعا بتسكين. مد الآيات بما تراه من أمال والدوي قلبي بخان وتمكين. لك انفرادي بقرآن نرتله وبامتداح رسول منك مأمون. صلاة بر رحيم بسلام من على الذي قد كفانا كل تخمين. على البرية عند الله منزلة محمد من به دعوة أمين. لله أقبلت والمختار واسطتي وتجي أوزار خير تسمين. هدي لك بالمختار قد هدي صلى بتسليمه عليه آمين. إن كنت ذا وجل أو كنت ذا وجل ناجيت وهو يغنيني ويحميني. توجهي للذي يولي المقام بلا إجالة لجهات سامي وزيني. رب يجود بيتي الغاية كلافا كما ينادي بلا سيف وتر. الكريم الذي يري بكل وله حمدي وشكري وفي دارين يوليني. إني لدي كل عالم الغيوب هنا وراد لي كل خير كان يقليني. هو القدير الذي تيم يواصلني إلى مراد دواما كل ما حين. وجاءت بسري وجهي للكريم ولي يسوق مرارة منه من الدين. أرجو برحمتي مداد سيدنا زوري مدينة.
Mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a àndoon ak ñun ci site internet bi nga xam ne mooy Madina Info ak Mawahibou TV, wax dëgg Yàlla, gis ngeen ziar bi ni nga xam ne noonu la ñu ko sëriñ bi nangule. Ñu teew ci kanamam ci njiital nag sëriñ Jili Touré mi nga xam ne mooy njiitul daayira bi nga xam ne mooy Jamaatu Saalihin fii Xidmatil Xadim. Laaj bi nag du gudd, sëñ Jili, dañ lay bàyyi nag nga wax nan nga dundee bis bi ak ni mbooloo mi wuyusee ak ni ñu sëriñ bi tertoo ak kaddu yim ci def ci soññee ci diggante sëriñ akub taalibe.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di dugal ñëpp nag ci siyaar bii nga xam ne ci lañ jóge, ndax àdduna yëpp xaj nañ ci. Waaw, àdduna yëpp xaj nañ ci siyaar bii. Di sant waa Jamaatu Saalihin gi yëpp ak képp koo xam ni gis nga liggéey bi di ko safoo, ak képp koo xam ni am nga yéene jëfal Sëriñ Saliou, ak képp koo xam ni yaa ngi jéem a liggéeyal Sëriñ Touba, ñu ngi la ciy dugal tey sant di beral cant nag waa Jamaatu Saalihin gi yëpp. Ku lim juum, waaye fu nekk mbooloo jóge na fi, fu nekk mbooloo jóge na fa. Li nga xam ni moom la ñuy def nag, ci la ñuy tàmbalee, ci la ñuy yem, mooy sant sëriñ bi, di ko sant cant goo xam ni buñ doon jël àdduna yëpp li ci nekk ci xéewal di ko indil sëriñ bi ngir di ko ko santee, cant gi du tax ñu dabaatal li teew tawféex gi nga xam ni defal nañu ko ak ndimbal gi mu ñu defal. Kon li ñuy wax mooy dañ koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi, wéral ko fi, kattanal ko ba lii mu naal suñu borom may ko si li kawe njortam. Ñun nag suñu siyaar bii nga xam ne mooy troisième édition, ñu ngi ñaan ñu def ko ay ati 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 at, te saa bu ñëwee di gën a tawféexe, sëriñ bi di fi gën a yàgg, di gën a wér. Loolu la ñuy ñaan. Waaye li nga xam ne moom laa ciy dolli mooy Jamaatu Saalihin nag nañu feddaliwaat suñu laxasaay, te xam ni lañ leen doon wax démb ak bërki démb, sëriñ bi firndeel na ko, ndax boole bi nga xam ni moom la ñu sëriñ bi boole ci liggéey bii, loolu rek moo tax ñu war a sant. Kon boog mat na sëkk, ndax ñu ngi noonu di nodd timis.